Ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi mbooto njaboot gi Maodo Si mbootoon Sëriñ Babacar Maam Maodo Si jëkka ñaanal Xalifa Mbay Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tampeel gi gaynde moori ay may waaw Sëriñ Babacar Maam Maodo See ko fi taajoon. Waa ana ñu ko bëgg ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba taye ñëwal ba gis añub Yàlla Sëriñ Babacar Maam Maodo See ko fi taajoon ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba taye ay waay ñëwal ba gis añub Yàlla Sëriñ Babacar Maam Maodo See ko fi taajoon ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba tàyyee ñëwal ba gis añub Yàlla Sëriñ Babacar ba mu faatoo keroog Rasulullah ya nga sañse saxaaba yi Rasul ña nga sañse junjung yaram di ko bokkal Allaaxira yu gën tey waa Sëriñ Babacar yawmal xiyaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam bu nu téere
Waaw waaw.
Ku xas barang doo tardé
ku am xalifa doo jaaxle.
Yàlla di buur bi ko dooleel
La ilaha illallah.
Sëriñ Babacar yawmal xiyaam bu nu teere ku xas barang doo tardé
ku am xalifa doo jaaxle.
Yàlla di buur bi ko dooleel Sëriñ Babacar ba mu faatoo ndeysaan ñu teg ko ci buntu bàmmeel bi kenn ñemewul a dugal Serigne Cheikh ci suuf, Serigne Babacar ci suuf, kenn ñemewu koo dugal ci biir suuf. Serigne Cheikh ni bismillah ñu doog a denc xalifa. Xawaadisul xayraate ay waay Cheikh ne na kenn du ko fàtte ci Sénégal li ko wuute. Waa bëgg naa lii ñëpp a ko seede ci loolo Sëriñ Babacar xawaadisul xayraate Cheikh nee na kenn du ko fàtte ci Sénégal li ko wuute. Ñëpp a ko seede ci loolo Sëriñ Babacar Mësula mooy boroomam,
Waaw.
mësula fecci kóllëre, mësula dog ak mbokkam, wax lu amul du jikko moo.
Musula dokk ak bokkam. La ilaha illallah.
Waaw, Sëriñ Babacar mësuloo gis ab nataalam,
Waaw.
nataal mooy photo. Mbay sol lu dul bone kaare, fonk wëllëre ci mbay la ya, ndax kat fal du masolo.
Fonk wëllëre ci bay laayam.
Waaw, Sëriñ Babacar yar bi mu yore ci biir mbooloo, am na ñoo xam ni bu nekkee ci mbooloo rek la ñuy yaru, bu ñu nekkee ci mbooloo rek la ñuy julli normal, bu duggee seen néeg di këpp këppal rek.
Billahi. Billahi. Moo wax loolu.
Waaye Sëriñ Babacar loolu dalu ko. Yar bi muy yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu wéetoo, ngir bëtu Yàlla bi ko
Ngir bëti Yàlla bi ko sëpp.
tax na du jëfe lu dul yoonoo.
Lu dul yoon.
Sëriñ Babacar bu daan doxantu ca kaw taaxama
Waaw.
Tiwaawan faq di ko seetaan, mu mel ni gan ci seen biiro.
Mu mel ni gan ci seen biiro.
Not sa jamonoy may loolo. Sëriñ Babacar boo ko mosaana présenté,
Waaw waaw.
moo tax soo ko présenté nit bu la gisee àndatu leen mu ni ana sa waaja, ngir fonk kóllëre. Boo ko mosaana présenté sa àndandoo du ko fàtte saa yu la gisee di laajte.
Yi leen gisee di leen laajte.
Xalifa moo mata doyloo. Sëriñ Babacar bu ñu la mosaana indi ci moom, waaw, boo dellu see te àndook moom mbay laaj lu xew ngir maando.
Bay laaj lu xew ngir maado.
Bu ñu la musaana indi ci moom, waaw, boo dellu see te àndook moom mbay laaj lu xew ngir maando.
Bay laaj lu xew ngir maado.
As gor dafay gëstu démb.
Su dee laa ilaaha illallaah.
Sëriñ Babacar nee na gor du xam fakk, du tiit ba fen,
Déedéet.
du ñàkk sàcc, du soppeeko, du jàpp baay ak nawle,
Du jàpp baay ak nawle.
du dal dale lii wóor na. Mambay si nee na suma doonoon, waaye ku ko bëgg defal nii.
Waay loxo waay.
Sëriñ Babacar Si nee na suma doonoon, ay waay doomi kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo, duma tee doon
Duma tee doon
xalifa Cheikh mi ma doy loo.
ma doy loo.
Sëriñ Babacar magam yi mi noon jataayam,
Waaw waaw.
ñoom duñ ko wecceek ku dul soppeem, loo leen waxit bay la ñu gëm.
Loo leen waxit bay lanu gëm.
Mag ñaa ngi nii xam ngeen loolo.
Xam ngeen loolo.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, ku fi juddu ci ginnaaw Sëriñ Babacar tëggam ko jógal taxaw.
Waaw waaw.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay,
Waaw waaw.
gisunu mbay te mbay la nu gëm, ko ci waxal mooy maama.
Di waxal mooy maamam.
Bur Yàlla moo ko jagleel, bur Yàlla dolli la teero, bur Yàlla dolli la teeral, bur Yàlla dolli la sargal. Cheikhul Khalifa suñu maam booy,
te dolli jàmmal njabootam,
ni àndandoo di ziyaare. Moo tax Baye Mbay Dondo Mbay moo daan.